Soxna wala amuñu ay boroom kër, am nañ ay yaay, am nañ ay papa, am nañ ay ndijaay, am nañ ay jarbaat, am nañ ay mag wala ay raq yu ñu war a dimbali. Nga di leen seetaan ba ñu jàpp leen, tëj leen, ba ñu jàpp leen, daal di leen di dàq li nga xamante ni si moo nekk seen bërëbu liggéeyukaay. Cheikh, man je pense que wax dëgg Yàlla, loolu noonu le président waroon na cee àddu, wax ci. Voilà. Le président waroon na ci àddu.
Wax ci.
Waaw. Même bu dee waxu ci sax, mu dox ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay jéego, ndax itam ak lu mën a xew, Cheikh, depuis loolu déggaguma Boubacar Fall benn wala kenn ci ñoom mu génne mu ni le président def na ci lii wala wax la ci wala def na ci bii jéego wala le premier ministre doon di nangam ak nangam ak nangam. Déjà li ñu war a wax mooy que ni, Cheikh, tey jour du travail, il faut qu'on en parle, il faut qu'on parle ci li nga xamante ni si moom moo nekk les licenciés, parce que c'est obligé, mënuñu cee bañ a wax. Cheikh, li am ba des mooy que ni, li am ba des mooy que ni, wax naa sànq ni la 31 000, lu ëpp 30,000 ñoo nga xamante ni si dañ leen a dàq ci seen bërëbu liggéeyukaay. Ñoo nga xam ni ñii port lañ leen dàqe, ñii FERA lañ leen dàqe, ñii CDC lañ leen dàqe, ñii FONGIP lañ leen dàqe, ñii Dakar Dem Dikk lañ leen dàqe, ak itam yeneen i agence yoo nga xamante moom fi ñu dàq fi ay nit. Am na ñoo xamante peut-être ci ministère la ñu nekkoon, ñu jëli leen fa, indi fa leneen. Am na ñuy wax ay recrutement clientélisme politique, am na ñuy wax yeneen ak yeneen yoo nga xamante ni si moo ngi ci. Cheikh, parmi ci ñi nga xamante ni si dàq nañu leen, am na ñuy dund douleur silencieuse, maanaam mettit boo nga xamante ni aussi mun ñi mun mënuñu ko sax toog di ko nettali doomu aadama mu di ko yëg. Da nga koy gis ci seen kanam wala, Cheikh, nga gis ci loo nga xamante ni, Cheikh, ay famille, ay parcours yoo nga xamante ni ci, Cheikh, dafa brisé ci biir 31 600 personnes yoo xam si dàq nañ leen. Gis nga ci ñu am douleur silencieuse, gis nga ci ay famille, gis nga fi ay kanam yoo nga xamante ni si yu brisé la. Gis nga ci, Cheikh, dignité yoo nga xamante ni si daa nga ni mën nga ni les dignités se sont meurtries. Am na ci loolu, kenn sañu ko weddi, ndax keroog fii am invité na fi ñu mu wax ne mën naa dellu ca la mu nekkoon, ci lan la nekkoon.
Et d'ailleurs wax na ko, da doon agressé, il a dire c'était agresseur, da doon def ñaawteef, da doon këf.
Ñeneen ñoo nga xamante ni si xëy na.